2 milliards la. Wax naa ko sax, wax naa ko sa gars yi. Nee naa journaux yëpp di nga ma téye, wax naa ko met. Nee naa ko bu ñu paree ci lii, journaux yi ci bind diffamation yëpp nañu yóbbu ci yoon.
Non, baal leen, jégal leen rek, jégal leen, dañu xamul rek, baal leen, baal leen, baal leen.
Waaw, non, damay tooñ rek, man du ma xuloo ak journaliste. Waaw, mais dañoo bind loo xam ne dara amu ci. Bougane daw na, génn na dëkk bi, or que yooyu ñu doon wax, maa ngi Dakar, man maa ngi Dakar. Information yëpp maa ngi ko suivre Dakar gii. Mais su loo xamee ni en tant que journaliste du ko def, parce que presse da ngeen nekk loo xamee ni.
Pas parti à Touba.
Si j'étais à Touba, même bi may dem, j'ai informé tout mon entourage, parce que bi ma génnee automatiquement, je suis mouride, ndongal Serigne Saliou. Bu nattu daloo sama kaw, damay dellu sa cosaan la. Ma dem naa Touba, siyaare Serigne Touba, siyaare Serigne Fallou, siyaare Serigne Moustapha, dem ci Serigne Saliou, dellu ci Cheikh Béthio. Ci le même jour la nuit laa ñibbisi. Effectivement, waa brigade de recherche, li ñuy wax dëgg la, biñ ma localisé maa ngi Touba. Touba laa fayee sama téléphone, mais ci le même jour laa ñibbisi, Dakar la ma fekk.
Mais monsieur le député, li jaaxal nit ñi mooy taux de glycémie bi nga wax ni moom nga yor muy 3 3 4.
Waaw.
Médecin yi ñu laaj ñu ne ku ci
Doy na, doy na, doy na.
Waaw, xaaral, xaaral, xaaral. Man bi may mujjee daaneel 4,80 laa am.
4,80.
J'ai tous les analyses, tous les documents. Bi ma njëkkee daaneel, dama demoon aux États-Unis faju ci. Moi, je suis diabétique. Brigade de recherche wala tribunal ou bien kaso taxul ma daw yoota, wala tribunal ou bien kaso taxul ma daw yoota. Aw ma loo xamee ni dinaa ko tiit ci sama àdduna lu dul damaa tooñ. Te man lii dal sama kaw, xam naa lan la.
Pour yow da nga jàpp dafa am ñu lay fexel wala?
Non, c'est-à-dire complot bu rëy am na ci, boo xamee ni lu leer la. Complot bu rëy am na ci.
Jëm ci ñan?
Boo xamee ni bu leer la.
Opposition.
Non, du ma takkal opposition parce que je suis un musulman. Du ma wax lu ma wóorut te du ma tooñ. Mais xam naa ni complot am na ci te xam naa ki ma ko def. Waaye ki ma ko def nag, bàyyi naa ko ak Yàlla.
Est-ce que
Sa démission bi ndax?
Démission bi.
Waaw, démission bi loolu après. Comme Loolu danaa leen ci wax après lu leer nañu bu subaa, incha Allah.
Déposé nga wala déposé ko? Mais
Mais ak lu mënti am, mais ak lu mënti am, pour sama der man.
Waaw.
Bu laajee ma setal sama der, bu laajee bu ma démissionné mooy tax sama der set, wala mu laaj ma démissionné mooy tax justice def liggéeyam, ma laaj bu laajee ma démissionné moo tax du ma gérer le président Macky Sall, danaa ko def.
Paraît-il que la démission a été confirmée, hein?
Waaw, man pare naa pour loolu. Mais nag li ci des dama koy bàyyi ak sama avocat mu yeggali ko, mu si yeggali si yegg. Mais na ngeen xam ni man bokkuma ko àddu, du ma ñooñu àdduna këf, man ndongo daara laa. Je vous remercie. Journaliste yi, gars yi, bàyyi leen ay seen liggéey, dañuy def, samay gars yi lañu.
Bàyyi rek, dañuy liggéey rek.
Man dama leen di bëggee, mais dafa am garaaw. Classe su Ahmed Aïdara gi ñoo yàq bato. Mais bu yëpp weesoo, dana am leneen lu ñuy lijjanti. Kooku du journaliste, kooku du journaliste kuy naan deretu nit, kooku doo journaliste. Buñ ci yeggee nag leneen danaa ko wax. Waaw, mais yéen maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Yàlla baax na, amul benn problème.